Cheikh, nga waxtaan ak ki nga xam ne ni moo di professeur Djibi Diakhaté. Donc ñoom sociologue yi, seen taxawaay ci période bile baax na itam ñu baaxee ko téléspectateurs yi.
Waaw Baye Cheikh, donc boobu léegi ñu ngi wane ñi nga xamante ne ñi ngi liggéey liggéey bu am solo ci depuis mbas mi dooree ba tey. Gis nga ñu wane woon nañ ñi nga xamante ne moom moo di les acteurs communautaires, ñenn ñi nga xamante ne ay bàjjenu gox lañu, ak ñi ñu wane démb mu di les assistants wala les travailleurs
sociaux.
Travailleurs sociaux, excusez-moi. Donc li ñuy def rek, dañuy defaat comme ki nga xamante ne moom moo di Djibi Diakhaté, di sociologue moom itamit, mu wax ñu exactement ñoom lan mooy seen liggéey bi mbas mi tàmbalee ba tey.
Bi nga xam ni moom mooy coronavirus bi mu duggsee fii ci Sénégal, nguur gi dafa am taxawaay bu mu taxawoon daan ni nii yoon wi la ñu mën a jaar ba xeex ak moom. Léegi taxawaay boobu, boo ko dee xool, dafa tënku woon ci li waa kër docteur doon digtal nguur gi, nguur gi di ko digtal penc mi. Mooy nit ñi nañuy raxas seen loxo, mooy nit ñi nañu dàndante, mooy nit ñi nañuy toog seen kër, mooy nit ñi nañuy moytu di saafuwante, mooy nit ñi bu ñu joxante loxo, mooy nit ñi nañuy moytu di dem foo xam ni dafa am ay nit yu bari. Loolu nag, boo ko dee xool, nga dellu ko ci nit ñi seen gëm-gëm, seen aada, seen cosaan, dafa mel ni loo xam ni dafa war a woo. Parce que ci aada ak cosaan dañoo gëm ni nit dafa war a jege nit, nit dafa war a saafoonteeg nit, nit dafa war a jox loxoom nit. Boo ko dee xool, wolof yi dañ naan nit nit ay garabam, alpulaar yi di wax neddo ko bandum, séeréer yi di wax kuy noo pogun. Donc loolu yëpp daf lay wax ni nit da nga koo war a jege, da ngaa war a saafonte ak moom. Ñu ni na nga toog kër gi, mais nit ñi ni ñun bu ñu toogee ci kër gi te nga xam ni ñun il faut ñu xëy dem wuti dépense, donc bu ñu toogee ci kër gi musiba am. Nga ni nit ñi bu ñu dajaloo ci foo xam ne dafa am ay ñu bëri ñu fa nekk, nit ñi ni ñun kat bu ñu amee dëj, bu ñu amee ngénte, bu ñu amee céet, il faut que ñëpp dajaloo fa. Donc dafa mel ni nguur gi taxaw fa mu teg tànkam ak penc mi, ñenn ñi bokk fi ñu teg seen tànk dafa xaw a sorewoo. Léegi bu boobaa ñun li ñuy seet mooy ban yoon la ñu mën a jaar ba fi li nguur bëgg mu mën a sotti ba pare ànd teeg penc mi. Donc loolu mooy nga jógee nguur gi fi mu teg tànkam, ñëw fexe ba ñëw fekk penc mi fa ñu teg seen tànk, ñëw déggoog ñoom, sumb lenn loo xam ne yéen ñëpp di ngeen ci déggoo, tënk ko. Moom la ñuy wax nag approche communautaire. Approche communautaire mooy ñu fexe ba nit ñi jël mbir mi ci seen yëfu bopp, d'accord ci seen bopp ni waratuñoo joxante loxo, d'accord ci seen bopp ni dañoo war a takk masque, d'accord ci seen bopp ni waratuñu dem ci ay foo xam ni dafa bëri ay nit, wala ñu war a dandante loo xam ni lu mu néew néew mat na 1 mètre. Loolu pour nit ñi d'accord ci nag, du rek da ngay ñëw wax ak ñoom, mais da ngay fexe ba am ñoo xam ni la ñuy wax, buñ ko waxee nit ñi mën koo dégg. Parce que ñun suñu pénc dafa am li ñuy wax ak ki koy wax. Ki koy wax dafa am solo, mu nekk chef de quartier, mu nekk chef de village, mu nekk sëriñ, mu nekk labbe, mu nekk koo xam ne ci pénc mi jox nañ ko benn cër, am nañ ci moom mu kóolute. Moom bu waxee ak nit ñi, ànd ak nit ñi, nit ñi dinañu mën a dem ba dégg li ñuy wax lan la, te dinañu mën a tënku ci loola. Waaw, en fait sociologue yi, wax dëgg yàlla, am na ci ñi nga xam ne ñi ngi ci média yi, ñi ngi jéem a expliquer. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci comité bi, ñi ngi liggéey ak waa kër docteur, ñi ngi xool ay tëralin, ay tegtal. Am na ci ay étudiants yoo xam ne ñi ngi ci santé communautaire, ñi ngi dugg ci biir district yi di liggéey, di wàcc ci quartier yi et cetera, di def sensibilisation, di wax ak nit ñi. Mais man ci sama wàllu bopp, def naa fi ci commune de Grand Yoff benn initiative bu ñu tuddee navétane Covid. Nga xam ni 19 ASC yi nekk commune bu Grand Yoff, muy 19 ASC, dañoo fexe ba ñoom ñuy jongante ci seen biir. Te jongante bi mooy bu ñu toogee diir te xool ASC bi nga xam ne moo gën a def, wàcc ci terrain bi, wax ak nit ñi, ànd ak bàjjanu gox, ànd ak chef de quartier, ànd ak imam, ànd ak labbe, ànd ak association yépp, fexe ba nit ñi góorgóorlu di takk seen masque, fexe ba nit ñi di raxas seen loxo, fexe ba nit ñi di dandante, ba nga xam ni kaa amul ci zone am boobu moom ba mu nekk, dañuy jàpp ni ASC boobu moo gagné coupe bi. Donc loolu ñi ngi ko tuddee navétane Covid fii ci commune de Grand Yoff. Mais gis nañ ni ASC yi jël nañ ko def ko seen yëfu bopp, maire bi jël ko def ko seen yëfu bopp. Mu nekk taxawaay boo xam ne am na bu am solo la lool. Parce bi nga xam ni.
Voilà, professeur Djibi Diakhaté, bi projet boobu tàmbalee rek ci la ci waxtaanoon ak ñun. Tey ñu dellu soit ak moom ci taxawaayam, ngeen sekk waxtaan bu am solo. Donc ñoom ñii dañ leen di soxla, dañu nekk ay nit yoo xamante ni mën nañu jëriñ nit en cas de crise, Mado.
Waaw Ba Cheikh, surtout que ñoom seen liggéey moom moo di maanaam gëstu li nga xamante ne wala di xool lan mooy xew tout le temps ci penc mi, ba tax léeg-léeg bu fekkee amee na jafe-jafe wala lenn loo xamante ne nit yi comprendre wuñ ko bu baax, ñoom dinañ mën a wàcc waxtaan ak nit Ñi ba nga xamante ne dinañ ci mën a indi li ñuy duppee ay solution. Loolu rek li ko wane comme macha Allah li nga xamante ne initié nañ ko, wax na ko, mooy mbirum nawetaan Covid bi nga xamante ne c'est vrai que organisé nañ ko, mu nekk xalaat boo xamante ne aussi xalaat bu baax la, jël xale yi au lieu que ñuy dem football yi, donc ñu ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay acteurs communautaires yi, dugg di sensibiliser ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan bi, ba tax ëllëg dina tax li di stoppé jàngoro bi ñuy wër dina ci am. Donc comme ni mu ko waxee woon tamit sànq rek ci biir, ñoom ñi ngi am rôle bu am solo. Ginnaaw loolu tamit gis nga ni ku ci nekk tamit am na côté booy demee, ñii bu ñu nekkee ci télé bi, ñii ñi nga xamante ne ñi ngi bind, waaye ñeneen ñi aussi ñoom ñi ngi def li nga xamante ne moom moo di communication bu bare à travers les médias, comme j'ai dit tout à l'heure. Waaye comme nu mu li ma koy waxee rek, genre yu mel ni bu amee baax na ay nit yi nga xamante ne dañu nekk ci réew mi di def ay initiative yu baax yoo xamante ne dina yee askan bi, ndax bi jàngoro bi amee ba tey ku ci nekk am na pàcc boo xamante ne yaa ngi ci nekk. Comme par exemple médecins yi ñi ngi wax ci waru wàllu maladie bi, naka la ko nit yi di moytoo. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci média bi, ñoom ñi ngi relayer li nga xamante ne moom moo di communication bi, di wax tolluwaayu feebar bi. Chaque matin ñu def ko fi nga xamante ne moom moo di ci plateau bi. Rawatina nag ñi nga xamante ne moom moo di ces anthropologues là wala ces sociologues, ñoom itam ñuy béy seen waar ci li nga xamante ne moom moo di xeex mbas mi, parce que comme li ñu naan rek, booloo mooy doon benn, te bu fi mbas bi jógee, incha Allah ku ci nekk dina mën a dellu ci li nga xamante ne moom moo di yitte boppam, Baye Cheikh.
Voilà, mun a demaat ci ay nawetaan, mun a demaat ci ay compétition. En attendant nawetaanu ko ñoom moom moo ngi ko accès ci ban koñ moo gën woon xeex ci li nga xamee ni moo jëm ci mbas mi. Donc merci Mado, ñu gërëm bu baax professeur Djibi Diakhaté, du moom rek ndax ministère.